Aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Dañ wax ni bu fekkoon ni ba ñu nekkee ci àddina daanañu déglu, daanañu utiliser suñu xel, kon tey feneen mooy doon suñu place fu dul jahannam. Déglu lu am solo la. Saa yoo laajee sa bopp lu tax suñu Borom jox la ñaari nopp ak benn làmmiñ, parce que dafa bëgg ngay déglu lu ëpp li ngay wax. Déglu, c'est très important. Jotaay bu gàtt lay doon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Bëgg naa 3 heures mu jeex ci baaxu Yàlla. Mais incha Allah dina nekk jotaay bu am solo pour ñenn, dina nekk jotaayu changement pour ñenn. It's a feeling I have it and I believe it. Y aura des personnes yoo xam ne bu ñu génnee ci salle bi dañuy nekk ay nit yu uute complètement ak yi ñu doon ñu fi dugg, mais du doon ñëpp, c'est sûr. 10% kese lay doon ci ñi teew, 10% ci ñi fi teew dañuy dellu doon ay Maam Seydi ca biir askan wa ñu nekkal ci kàttanu Yàlla. Ci sa décision nag lay dépendre. Est-ce que mën naa gis 10% yi décidé ne dañuy changer? 10% kese lay doon. Ok, caméraman, Yàlla na Yàlla fay la. Comprendre, su ma mënee am ay contact ak ñu may waxal, c'est très important. Maa ngi nuyu képp ku teew ci jotaay bi, di yëkkati nuyoo yi di ka teg ci loxo sanga bu tedd bu nekk ci suñu biir, muy Sayyidatuna Yaa Faati Laay bu Seydina Maam Alassane Laay. Imaam Mouhamadou Sakhir dafa waxoon ne bul fàtte Cheikh Iraan mi aw tànki Limaamu, moom du jëw, du ŋàññi kenn, mooy ku yiw, xoolul lu jëm ci àddina. Ku jaamu Yàlla mi boroom, mu daal di koy def askanam, ku dëddu Yàlla mi nu moom dootu la xool ci àddina. Kooku moo ko meññ. Mu toogal ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi gi nekk ci dëkk bi yépp. Ñuy bëgg bu baax ci sa teewaay, di ñaan Yàlla suñu Borom mu barkeel la. Di gërëm bu baax Seydina Maam Alassane, di ko am solo. Man de jàpp naa ni ku mën a am cër ci cofeelu suñu Borom la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo waxoon ni ahabbu nnaasi ilallahi anfauhum. Yonent bi nee na ñi Yàlla gën a sopp ci ay jaamam mooy ñi ci ëpp njariñ, te ku bëri njariñ la ci suñu biir. Pour nga xam njariñam fu mu toll, da ngay imaginer jotaay bii rek bu ko uute woon nu muy mel, dina doy waar. Te bëri nay jotaay ci biir dëkk bi ak bitim réew foo xam ne bu fa teewul woon dina doy waar, te lépp da koy def ngir diine, di daj ay coono yu bari. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla teral la. Di gërëm sama sëriñ Muxtaar Mbàkke, di ku baax, di ku tedd, nga xam ne ku ñoo ànd ak moom ci waajal bés bi. Kaamil bi ñu doon tëj, biñ ko tàmbalee la woote ne dafa soxla jukki, te moo jëkk a pare ci ñi doon jàng. Ñuy bëgg bu baax, fu ñu teew yaa ngi fa teew ak ñun. Di gërëm suñu yaay ñun ñëpp, di Adja Aram Aaj maamu daara. Ñu ngi bëgg di ñaan Yàlla gën a guddal fa sa fan. Li des ci say at Yàlla na ëpp fuuf li ci dem, mais li mujj ci sa dund Yàlla na gën a neex fuuf li ci jiitu. Di gërëm mbooloo mi yépp, waaye di beral ak cant ak ngërëm ci mbooloo mu tedd mu jógee ci bërëb bu sori, muy suñ mbokk yu tedd yi jóge ba Rhode Island, Paparaan mi jóge ba Ohio, ak yeneen nit ci biir bërëb yoo xam ne fu sori la ñu jóge pour teew, ànd ak ay coono yu mat sëkk. Kenn ci ñoom noppaluwul, daj ay coono pour jotaay bi. Place bu tàng lay doon, di nga ñax, fi nga toog du confortable pour 2 heures de temps yi nekk sa kanam, dina metti, mais lu ko jar la. Ki tax ngeen di sonn, bu fekkee ni da ngeen a sacrifier bés pour moom, dundam yépp la sacrifier woon pour yéen. Bu dee da ngeen a sonn pour bés ngir moom, giirub dundam ci coono la nekkoon ngir yéen. Ay Yàlla, sa ndaw li talul woon dara ndax rek bëgg gënu aw yoon. Ñi xamul woon jàppe ka ab noon, Yaa Rasulallah, tere nañ ko mu woote ilallah, di ko xas jéebaane ko fillah, jéem nañu sax rey lu ko wallah. Yaa Rasulallah, xeex nañ ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa ñu koy jam. Waat naa ku la noonu du am ndam. Yaa Rasulallah, kooko tax ngeen sonn. Yàgg yàgg naa ñax, yàgg naa xiif, yàgg naa sonn pour yéen. Tey dañoo daje pour fàttaleku jëmm joo xam ni ñun ñoo toog sañ ni dañ koy fàttaliku, mais moom mosuñoo fàtte, ndax li woon ci baayam lépp la jël, bàyyiwu ci dara. Doon na na leer ga ca Limaam, doon na na tab ga ca Limaam, boole ngëneelee woon ca moom, janta la woon ci àddina. Te baayam day mooy ki nga xam ni moo jàkkaarloo ak taalibe yi, wax leen kàddu gu daw yaram, goo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na saa su ne mu di ko fàttaliku, surtout bu jamono wëlbatikoo, bu demee ba jamono wan la wetam gu ñagas gi, bis bu jamono demee ba muril la kanamam gu ñëg gi, jamono naxari metti, war ngay fàttaliku bu baax kàddu googu. Kàddu la goo xam ni kenn ku nekk ci yéen war na koo bind ci miroiram, nga xam ni chaque matin booy fixé sa kanam balaa ngay génn, di nga ko xoolaat, mu nekk source de soulagement. Dafa waxoon ni: "I'lamu anni muhibbukum wala ansaakum." Seydina Limaamu moo leen ko wax. Bind ko sa miroir boo demee. Be aware that I do love you and I will never forget you. Kàddu la boo xam ni gàtt na, mais ay maanaa yu xóotu xóotu xóot la contenir, maanaa yoo xam ni saa yoo demee ba jamono naxari, ñàkk ñëw, feebar ñëw, tiis ñëw, saa yu ci sa xel demee rek war ngaa amaat xol bu féex. Loolu la le jeune poète doon wane ci xasidaam bu rafet boobu mu intitulé Yaa Nabiyallah, ngeen koy dégg. Mu ciy décrire jëmm joo xam ni Yàlla suñu Borom daf kaa nattoo mbir yu bari, mu boole ñàkk alal, ñàkk wér, ay bor yu bari, kenn faalewu ko. Mu di ci xalaat, jël regardam fixé ko ci partie bi vide ci kaas bi, taxaw ci kanamu Rasulullahi di ko ko jàmbat, naan kaan: "Maa ngi nii, amuma, kenn faalewuma, ay yonent sowe ma. Yaa Rasulallah, bët yi jooy na ba lóor, tiis yi far na ma muur, maa ngi nii di la xaar. Yaa Rasulallah, woppa gee ma sonal, bañ ni rekk du dal, xaw ma sax lu ma dal. Yaa Rasulallah, bor yi not na ma tey, maa ngi jéem di ko fay, diis na booba ba tey. Yaa Rasulallah, maa ngi wut lu ma am ngir teral ñi ma am, fëgg naa fu ma xam. Yaa Rasulallah." Ci moment yi mu nekkee ci état boobu di méditer, ci la ko suñu Borom xañ, mu metti loolu ci ab xolam. Mu jekki mel ni dafa dégg benn wake up call bu koy conscientiser, ne que hey, bu fekkee suñu Borom dafa am lu mu la xañ, on the other hand am na lu rëy lu mu la jox. Dëgg la, xañ na la alal, Dëgg la, xañ na la wér, dëgg la, bëri ngay bor, dëgg la, kenn faalewu la, mais bu fekkee loolu lépp dafa nekk ci balance, jox na la loo xam ne boo ko tegoon ci beneen balance bi mu gën koo diis fuuf. Te lii la suñu Borom jox mooy cofeel gu sax dàkk, amour éternel bu jóge ci gën ci univers bi. Ci la jékki-jékki mel ni ku doon nelaw yeewu, jël li ko suñu Borom xañ yépp boole takk sànni ci ginnaaw, li des ci ab dundam yépp mu décidé pour savourer xéewal gu mag googu nga xam ne moom la suñu Borom teg ci loxoom. Ci la jékki-jékki yuuxu ne ko: waaye tey dama xëy ëmb lépp di wëy, li ma yëg dafa rëy, yaa Rasulallah, te mooy am la rek dafa doy. Yow mi ñépp di roy, ñàkk mooy ki la mooy, yaa Rasulallah, yow la Yàlla teral, wax ni nañ la bégal, ëpp ngaa woyofal, yaa Rasulallah. Ku xamul mooy kan kese moo koy woyofal moom alayhi salaatu wassalaam, ndax mooy buntub Yàlla bi nga xam ni ku jaarul ci moom doo àgg ci sa borom. Muhammadu Saxiir nee na te ku amul ba ñàkk tax koo yalwaan, war nga di neexal ku di am, yaa ixwaan. Te Rasulullahi moo di buntab Yàlla, ku sàkkuwul mbégam du bég fa Yàlla. Mbokk yi tedde yi, ngalam boobu di Seydina Limaamu la ñu suñu Borom terale, te bu ñu amul woon beneen teraanga bu dul moom, mu doy lu sëkk teraanga. Mais Yàlla mooy ki nga xam ne buy maye day bëgg. Dafa wax ni man kaana yuridu al-aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nurid summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-axirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kaana ataa'u rabbika mahzura. Samay may du ma ko limité, ñépp laa koy jox. Borom may yaatu googu dafa jël teraanga bu rëy gi mu ñu joxoon muy Seydina Limaamu, teralee ñu beneen teraanga bu mu ci dolli, muy beneen wurus, di wurus wu nu segg, di borom ngërëm, di Seydina Isa Ruhullahi mi nga xam ni moo waral suñu jotaay bi tey. Booy xalaat ci li nga xam ni moom lañu suñu Borom jox, nga xam valeur am, da ngay sentir ne suñu Borom dafa desaluñu dara dara dara. Sentiment boobu ngay am, suñu Borom desalu la dara. Ñoom ñi gëm Limaamu te gëm.
Seydi Rouhou Laay dellu gëm Seydina Mandione, ku ko gëm xaw ma looy xalaat. Ñun ñi gëm Limaamu te gëm, ñun ñi gëm Limaamu te gëm Seydina Isaa, fu nu jëm am teraanga boole jandam min zawil kiraamate.
Damay corriger sama waay, moom laa gën a yeb ci kaw suuf. Noo ko waxee?
Ñun ñi gëm Limaamu te gëm Seydi Rouhou Laay, fu nu jëm am teraanga boole ca ndam min zawil kiraamate.
Souvent su may gëstu ci bind Imam Mouhamadou Sakhir, damay génne recueil de poème am bi mu bindee bindu loxoom, parce que day choisir ay mots. Waxul ñun ñi gëm Limaamu, ñoom ñi gëm Limaamu la wax. Ñoom waaye bëgguma dugg ci rhétorique parce que awma temps bu bari. Dafa mel ni benn groupe la boo xam ni daf leen imaginer ñu nekk groupe bu sori boo xam ne accéder ci ñoom sax du doon lu yomb, parce que Libaas ñun dafa waxoon ñu kuréel bu yiw bi faw xa ngeen mooy kawe ngeen lool, ku dul yoneen bi ñeena leen. Mu ne ñoom ñi gëm Limaamu ci gëm Seydina Isa, fu nu jëm ñoom am teraanga boole ca ndam min zawil karamati.
Ñooñu boo yeboo teral fa nu jëm.
Boo yeboo teral fa nu jëm, boo yeboo teral fa nu jëm, fu nu wàcc am na nu ndam, ñu boole yaari galam te xayaaru ummate si di loo ay ku la way am ngërëm fa jannate.
Ñoom ñi gëm Limaamu te gëm Seydina Isa fu nu jëm, am teraanga boole ca ndam, min dawil karaamati. Ñooñu boo yeboo teral fa nu jëm, ñoom fu ñu yàq fu ñu wàcce am nañu ndam, ñoom ñi boole ñaari ngalam.
Wax leen soo yeboo teral fa nu jëm, boo yeboo teral, wax leen boo yeboo teral fa nu jëm, fu nu wàcc am na nu ndam, ñu ngi boole ñaari galam te xayaaru ummate si di roolaay ku la may am ngërëm fa jannate.
Ñooñu suñu borom desalu leen dara. Registre boobu suñu borom bind, ñi Libaas Ñang di woowee kuréel bu yiw bi, al imam Mouhamadou Sakhir di leen woowee gaa yi njiin, Yàlla na ci suñu borom bind suñu tur ñun ñëpp, mbind moo xam ne dootul effacé ku. Ñooñu suñu borom deselu leen dara. Mbokk yi tedd yi, trésor bu riche boobu moo nekk ci seen loxo. Jéem leen lu ngeen man seen kem kàttan ba sange ko, bu leen ko mus a sàggane. Sunu ay baay ak sunu ay maam day ñu xamoon valeuru trésor boobu nekk ci seen ay loxo lañu. Moo tax daawuñ ko foowe. Instant yi maa ngi am image yu benn góor Yàlla mu ngi ñëw ci sama bopp, boo xam ne maam la woon ci man, ndijaayu imaam Mouhamadou Sakhir la, mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ñu koy wax Baay Mbayloo, di maamu tonton Pape Samba mi toog, moo yar way juróom bu jigéen yaa faati góor. Alim asraar yi bu yéeme la woon, maanaam li mu amoon ci xam-xamu asraar dafa extraordinaire. Te pourtant moo doon wax ak imam Mouhamadou Sakhir naan kan Sakhir, xam naa ni da nga dul nangu rek sa ndijaay ñaasu, mais boo ko doon nangu kon doon naa dem ca ñaaskat ba ne ka ñaasal ma ci sama lax bi Mbayloo taalibe Limaamu ca ñoom rek. Ñoom rek la dëkkoon. Bu musaana jógee ñoom rek ñëw di ziyaar ci Seydina Limaamu ak yére yu weex yi, wàcc Yëmbal, préparé wu dem Yoof, bu tànkam di dugg biir jàmmalaay muy rot ci suuf, day raam di raam ba àgg ci xayrul bariyati. Bu ko ziyaaree ba noppi day raam ba ni muy génne. Bu ñëwaatee ak yére yu dand yi Yëmbal yi, ñu ne ko mbay nañ la fóotal sa yére yi balaa ngeen di dellu. Mu ne leen sama yére yi nga xam ne ci xoromu Seydina Limaamu laa ci doon raame ba mu dand, ngeen bëgg kaa fóot tuur ndox mi, sama juróom-ñaari xel xalaat.
Wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani wa yaa bushraa liman zaara imaama. Wa rawdatuhu riyaadun lil jinaani wa yaa bushraa liman zaara imaama.
Mu ne damay dellu ba ñoom rek, ñu fóotal ma ko ba mu set, ñu jël ndox mi gas ci sama digg kër ñu tuur ka fa. Alim asraar yi bu extraordinaire laa lay expliquer. Kon kanz muy trésor bi ngeen yor, muy pas-pas bi ngeen am, na ngeen xam bu baax valeur am te bu leen ko mos a sàggane. Na ngeen yeewu te xam ne yéen a ngi dund ci jamono bu dangereux. Y a des personnes all around the world, seytaane moo ngi ci seen ginnaaw di leen motiver. Benn yitte kese la ñu am, mooy trésor bi wadd ci seen loxo. In yasqafukum yakunu lakum a'daan wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bissuu wa waddu law takfuruun. La Yàlla waxoon, nee na buñ dajeek yéen, buñ jëflanteeg yéen, ngeen xam dëgg ne seeni noonu lañu. Dañuy boyal seeni loxo ak seeni làmmeñ ci seeni der. Yàlla mu ne they wish you disbelieve, they wish you disbelieve wa waddu law takfuruun. Ngéejoo woon nañu ba ngeen weddi li ngeen gëm. C'est des voleurs de foi yu tas ci àddina. Te trésor bi nga yor, boo ko sangewul, war naa ci Yàlla ne buy wadd ci sa loxo doo ko sax yëg.
Waaye moyen bi gën pour sàmm trésor boobu mooy xam nga xam trésor bi lu mu doon. Loolu moo tax jotaay yu mel ni am solo, parce que ay école lay doon yoo xam ne ci la ñu jàngee ñi ñu àndal ñan lañu doon. Ñu ciy sant bu baax Seydina Mame Alassane, nga xam ne mu ngi ciy jàppale ay nit yu bari daanaka semaine bu ne ci di xamle valeur trésor boobu. Seydina Isa Ruhullah mi ñu dajale kenn la woon ci jëmm yi nga xam ne suñu Borom nammul ñu xam leen fii ci àddina. Yàlla moo ko bëggul. Imaam Muhammadu Saxiir lu mu wax? Ruuxu laay wasiiru limaam.
Roowu laay wasiiru limaam, roowu laay wasiiru limaam, maxfiyun la, ñëw na ba dem, kay doora leen tu mbiram, yaxta xool asaarate.
Seydi Roowu Laay ku la way am ngërëm fa.
Bilaay walaay, roowu laay wasiiru limaam, roowu laay, wax leen, roowu laay wasiiru limaam, maxfiyun la, ñëw na ba dem,
kay doora leen tu mbiram, yaxta xool asaarate. Seydi Roowu Laay ku la way am ngërëm fa jannate.
Roowalaay wasiiru limaam maxfiyun la. Maxfi, maxfi mooy xiidan, ku ñu nëbb la. Ñëw na ba dem, gaay doog a rëncu mbiram, yaxtaful asaarati. Mahdi yoo ngi woote ba way.
Mahdi yoo ngi woote ba way, Mahdi yoo ngi woote ba way, te fi Roowu Laay mu di lay, gaay reere leen ba mu way, yaxta xool asaarate. Bilaay Mahdi yoo ngi woote ba way, Mahdi yoo ngi woote ba way, te fi Roowu Laay mu di lay, gaay reere leen ba mu way, yaxta xool asaarate. Seydi Roowu Laay ku la way
am ngërëm fa jannate.
Mu di lay, gaa yi réere leen ba ñu wëy, yaxtaful asaarati. Est-ce que xam ngeen ni xasida bi, bi ko imam Mouhamadou Sakhir di bind, 28 ans la am, 28 years? Ñu xam valeur li ngeen yor la, moo tax mu jaraloon leen lu ne pour xamle ko. Dafa wax ni Seydina Isa mooy shamsul islaamil munir, ñëw na ba dem te Yàlla muur xoli mbindeef yi ba ñu réer ci Seydina balaaxu na ku ñu nëbb la. Waxoon na ko démb waa Caaroy, Seydina Isa taxaw ne leen: yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon wër Isa ibnu Maryam, maa ngi nii. Wax na ko ñetti yoon. Yéen waa Caaroy, yéen waa àddina, ku doon wër Isa ibnu Maryam, maa ngi nii. Waaye ku xamul sama baay Seydina Limaamu doo ma xam. Waaye ba ëllëg, ëllëg mooy yawma tubla sarair, bis bi ñuy dévoiler secret yi. Wa jaat sakratul mawti bil haqqi, dalika ma kunta minhu taxiid, wa nufixa fi suuri, dalika yawmul waid, wa jaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka gitaaka fa basaruka al yawma hadid. Ñu muri kiiraay yi, duñ gis-gis bu leer. Keroog la ñuy doog a xam ku doon Seydina Isa Ruhullahi.
Ku xam Maam Seydi xam Baay Laay, ku réere Isaa du xam Baay Laay. Ku xam li ma xam ci Maam Seydina Baay Laay, ku xam Maam Seydi xam Baay Laay, ku réere Isaa du xam Baay Laay.
Xam li ma xam ci Maam Seydina,
Seydi Isaa la nu jàng ngir di kafa, mu ñëw ne nu maa ngi ci Maadiyu Laay. Roowalaay taxaw na ne maay Isaa nasaraan mi Yàlla dëxëñ ci Maadiyu Laay. Seydi def du Roowalaay borom bay reeni kër bu mu dal, ñu fàtte ku xew ko dul Baay Laay. Ci Maam Seydina mi def du la yem ku dul Baay Laay.
Kon li may def lu difficile la, mooy dama bëgg a xamle koo xam ni kenn du ko xam. Ak déglu, ak déglu, ak déglu. Ndax dafa wax ni ku xamul sama baay doo ma xam. Te baayam moo taxaw jàkkaarloog ñun ne wa yaxluqu maa laa taalamuun wa ana mimmaa laa taalamuun. Dinaa bind ba bind loo xam ne Yàlla moo wax ne dinaa bind ba bind loo xam ne du ngeen xam lu mu doon. Te man Seydina Limaamu du ngeen mos a xam lu ma doon. Léegi bi ñuy ñëw, man ak Seydi Raan ak Serigne Ndakaaru ci oto bi. Serigne Raan naan Baay Laay baax. Serigne Ndakaaru naan kon dégg naa Baay Laay baax, secret bu mag moo ci ne. Papa Raan nekk secret jéggi na dayoo. Mu ne ko doo ma ci may tuuti? Mu ne ko laajal Seydina Issa. Ma ne ko noonu xaw ma ci lu bari, mais sama xel dafa dem ci lu daloon Baay Mor Mbodj. Waaye Malika xam ngeen ko, moo daan jàngale alxuraan ci daara Serigne Ablaye biir Malika. Baye Ndion Mbodj ah dem. Seydina Issa daf ko mos a yónni muy dem ci yónnent bi. Bi muy dox di dem, jékki-jékki sentir na ne am na lu ko déranger ci kanam, lu mel ni ngelaw lu koy kii rek. Mu ne oh, Baay Laay baax. Di continuer dem, bàyyi ci xel bu baax bu baax. Mu dem ci yónnent bi ba ñëw wax Seydina Issa li mu ko yónni woon ba pare. Seydina Issa ne ko waa Mor, noo def ak Baay Laay baax nag? Mu tiit parce que fàttaleeku na ne li mu koy wax am na lu ko doon déranger. Seydina Issa nekk jinne. Mën nañ arrêté li ñuy séddale ba ma pare, sama waxtaan mu gàtt lay doon te dama soxla maximum de concentration. Mam Seydi nekk Mor, noo def ak Baay Laay baax? Mor tiit. Seydina Issa nekk jinne ju fiir nga doon dox digganteem ak soxnaam. Bi ngay dox di dem, jinne ju fiir ju ànd ak soxnaam nga doon jaar ci seen diggante. Ay na la jinne ji naroon a def? Mais ay boo xamoon naka Baay Laay baax nga def.
Seydina Limaamu Laay ma dikk far yaaram, naan jaama, naan jaama, naan jaama, Baay Laay kay jàlle nooy ma Baay Laay baax naaw jàlle nooy. Seydina Limaamu Laay seen maam moo desoon deeni buraax fii ma leen ko waxee. Gars yi fi may waxe ak yéen, Baay Laay ngay jàll baaru xamar. Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru sumo. Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru nujoom. Seydina Limaamu Laay ngay jàll baaru raf-rafal karame.
Baay Laay baax na jàlle noo.
Père, bu fekkee mën na ñàkk, nañ ko def ak silence bu baax. Bu mën na ñàkk, nañ ko def ak silence. Su may waxtaan ci moom la, daawul accepté bruit. Seydina Issa ku bëggoon calme la. Vers 1876, déglu ma bu baax, vieux. Vers 1876 ci la gane àddina. Noo koy xamee? Parce que amul werante, bindkat yépp dëppoo nañu ci Ne bi muy wuutu baayam Seydina Limaamu, mu ngi am ñaata at? 33 at. Te loolu mu ngi tombé woon ak ban année? 1909. Donc boo ci moyen 33 ans, mu jox la 1876. Vers 1876 la gane àddina. Waaw, xaqiiqatan. Waaye baayam bi ko jur teel na déclaré mission moom xale bi. Bi mu amee 9 at, moom Seydina Isa, ci la baayam déclaré lan mooy mission xale bi. Maam Limaamu Laay toxal.
Mam Limaamu Laay toxal, Mam Limaamu Laay toxal, seen xërëm ya daa di saxal bi tawxiidi rabbi kamal jalla an sharikate seyro walay kula waye am ngërëm fa jannate.
Maam Limaamu Laay toxal, seen xërëm ya daal di saxal bi tawxiidi rabbil kamal jalla an sharikati, baatu laa ilaha illallah.
Baatu laa ilaaha illallah, baatu laa wax leen, baatu laa, wax leen, baatu laa ilaaha illallah la saxal di woote lilaay dal ne aaji boo daayalaay wuyu leen bi daawate seyro walaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Maam Limaamu Laay toxal, seen xërëm ya daal di saxal bi tawxiidi rabbil kamal jalla an sharikati, baatu laa ilaha illallah la saxal di woote lillah, daal ni aaji boo daaya la wuyu loon li daawati, mu taxaw di woote ca kaw.
Mu taxaw di woote ca kaw, mu taxaw di woote ca kaw, gaaña bañ mu yekki ca kaw, raw naa ki lee ma di aw mooy matal bi daawate seyro walaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Ruuxu naa ci lee ma di aw, moo may aw. Le 10 septembre 1887 la Seydina Limaamu def déclaration boobu, wax ni ruuxu naa ci lee ma di aw, mu taxaw di woote ca kaw, gaay bañ mu yëkki ca kaw. Ruuxu naa ci lee ma di aw mooy matal li daawati. C'était le 10 septembre 1887 bi ko délégation lébu yi seetsee moom Seydina Limaamu ci njiital Serigne Dakar jëli bëkk di waxtaan ak moom pour convaincre moom Seydina Limaamu pour mu accepter delloo taalibe yi ci seeni dëkk, ànd ak ñoom bi ñu teeru lébu yi dem Ndakaaru ci tubaab pour waxtaan ak ñoom. Parce que lu jiitu loolu di woon le 8 août 1887, tubaab yi dañu defoon descente ci biir Yoff pour arrêter Seydina Limaamu. Seydina Limaamu toroxal leen ci ndimbalu Yàlla suñu Borom, comme li ngeen xamee histoire. Ñu dellu ak gàcce bu rëy, mooy bi ñu yabalee 40 chevaliers. Imam Saxiir dafa wax ni, dama koy riim rek, duma ko way, temps bi moo xat. Gaa ñay diisoo ci ay mbiram, déglu bu baax. Ñii naan bu ñu yeggee ca moom nañu ko sant, ñii ne ñoom nañu ko làq àddina. Ba ñu yegsee ca Maam Libaas te ànd ak noonam ba ni jaas, Masamba Kokki ma ngay xaas naa leen Limaamu sànku na. Bañam ya génn di seetaan, noonam ya génn di reetaan, danoo xamul booba ni njiin Yàlla ko yëkki kawe na. Ñu fekk gaañu ñuy sikar, ñuy laaj ani ki leen sikar loo, gaaña naan mu nga ca kër ga mooy Limaamu rabbina. Am ca ku génne jaasi ñëw tëj kër gi, fekk njiin taxaw doy loo boromam ne ci kaw ak suuf di sant rabbana. Ba mu yegsee mu daal di taal, Limaamu naan ka bul sonal sa boppa, teg loxoom mu daal di fay, mu tiit ba jàqana. Mu daal di génn ak fitalam boo xam ne wax nañu ni ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga daal di génn arab na. Limaamu daal di koy dëngal, Noppa ba naan ko fi talal mu texa ñetti yoon tàkkul mu génn ceen ngir jaxana. Ba mu ceenee Limaamu Laay ni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah mu roote suuf yi yéeme na. Mu songa njiin fa mu taxaw, Limaamu yëkki ka ca kaw, dóor ko ca suuf ba gaaye yeewu ko di werante damm na. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu daal di daw. Ba mu yeggee muy wax ca kaw, kooku du nit moom yéeme na. Tubaab yi bokk tiit ba seen njiit jàpp bés ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaroo dem ni leen huwa Limaamu axuna. Kay leen ñu ànd ba ca moom. Ba ñu yeggee mu ne Limaam, bàyyil sa taalu bay dem te jàppala rabbana. Limaamu naa leen li ma wax du dañ, da ngeen gumba të tëx, da ngeen defee man ngeen a taax ma bàyyi ni amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ni leen man de xam naa ni kuy mbindeef ci àddina dina wuy ji rabbana. Bu ma fi Yàlla jëlee tey may wax matul, gis leen xale bi lee kay mottali te lii dina leen
gis ci àddina.
Keroog la gàddaay ba bërëb bu ñuy wax Malika ca garab gu ñuy wax ngente ngi ni ab tànkam du weesu haahuna. Ba mu xëyee ni Yàlla buur bi kat digal na nun woor, ñu naan kan lu ñuy doge koor bi yaa imaama rabbina. Ñu ni xanaa soow ma rasool da doon kooram mooy wasool ne tut sampe ndax sirataal yow waxam ya dëggu naa. Ki yor ga mug meew kenn yor bu baa gis naa li ñu wër Yàllaay gindee ndekon ñu far dellu bërëb ba làqu na. Lu
Masuñu ko gis, dégguñu ku ko jagoo gannaaw ba yoon nen ba sangoo suuf di bi ne bi àddina.
Le 10 septembre 1800.
Te wóolu leen imaamana, te wóolu Seydi Roobuna ibnu imaam yasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
C'était le 10 septembre 1887. Seydina Limaamu ne leen taalibe yi du ma leen delloo parce que du ñu samay gan, gani borom bi lañu. Te na seen xel dal parce que woote bii ma suñu borom sant ma yëkkati ka, lu koy téye la suñu borom bindul. Buum gi mën naa sew mais du musa dee. Bu jotee dinaa fi jóge. Waaye xale bi ngeen gis boobu il avait 9 ans moom Seydina Issa. Su ma fi waree jógee, li ma war a woote am lu ci manqué, moo koy mottali.
إن لم أتم رسالة الله أرسلني هذا غلام يتمه بلا.
Su ma ko toppee dina neex trop, mais temps bi xat na trop. Waxat ca.
إن لم أتم رسالة الله أرسلني هذا الغلام يتمه بلا.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa
Sëriñ Moodu ne la ilaha illallah.
La ilaha
Xaalixu ne la ilaha illallah.
La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, illallah wa
In lam utimma, bu fekkee ni mottaliwuma man Seydina Limaamu risalallahi arsalani, mission bi nga xam ne suñu borom moo ma ko sant, hadal xulaamu, xale bi ngeen gis, yutimmuhu, moo koy mottali bilaa waxami, ci lu amul benn werante. Du dëgg. Il avait ñaata? 9 ans. Mu yaru ci keppaaru baayam, génn ko. Tempsam yëpp ci sàkku xam-xam ak liggéey la ko doon passé. Bi mu amee 30 ans, 30 at, am lu xew digganteem ak baayam, parce que dafa am choc, dafa teel a pànk, dafa am choc ci ne Seydina Limaamu dafa décidé maye rakkam bu jigéen bu ñuy wax Soxna Ayda Seen te tàgguwu ko. Soxna Ayda Seen nee na Seydina Isa dafa apprécié wul woon ki ma sama baay doon may ko borom kër. Mu mer, génn kër baayam.
Am ñu wax ni Seydina Limaamu alayhi salaam moo kontaanul woon ci réaction, mere ko, génnal sama kër. Mais ñi professeur Assane Sylla di tuddee les connaisseurs des réalités spirituelles, nee na ñoom xam nañ ni xew-xew boobu du dara lu dul benn couverture boo xam ne suñu borom daf ko muuree benn réalité spirituelle, te mooy ñaari leer ñoo àgg ci mat ci niveau boo xam ni ñu ko habité ci benn jotaay, ci benn place, dafa devenir lu impossible, mënatul nekk, faw ñu séparé. Ci la génn séjourné Dakar, kër góor gi Youssou Bamar Gueye, def na fa ab diir ba ci yàgg mu génn Dakar complètement, jaar na Pout, dinaa sote kër góor gi Mor Wade, waliyu laay sufiyanke bu mag la. Boobu maam Seydi mu ngi am 30 at. Day jëf wax nañu ni moom góor gi Mor Wade teg na ko ci ay tànkam pour di ko peser, ne ka sang ba léegi des na, mataguloo pour mën a yenu mission bi. Xëy na moo tax suñu borom nattoo la séparation bi am sa diggante ak sa baay, ndax suñu borom Moussa Ka dafa wax ni bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga nangu yen ba aw ca tànki mbër ya, nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mu jógee Pout, jaar na Ngaay Mexe, kër baayu Baay Libaas Mbuub bu Caaroy, fa la ko Baay Libaas Mbuub toppee. Baay Libaas Mbuub nee na dañ fa doon jóge di jaar dëkk par dëkk, dëkk bu ñu yegg si 3 fan ba 4 lañ fay def, jóge fa dem ci beneen dëkk, ba ni ñuy àggee ngaa xam kër góor gi Baay Mamour Jaxate, fa la Seydina Isa istiqraar nag dal, def fa ñaata at? 3 at yu mat. Baay Libaas Mbuub nee na Seydina Isa tempsam yépp ci jaamu Yàlla la ko doon passé, jàng alquran ak sikar. Nee na laa ilaha illallah Seydina Isa da ka daan sikar ba bu tiflee deret ma génn. Ba 1909 weeru koor ñëw, ñu woor ko ba mu jeex. Weeru koor wi jàll ba 2 semaine jàll, ci la tëdd am lu mu gis. Yàlla wan ko lu mel ni jant muy wàcc ci kawam, di ko solu, di ko solu ba mu jeex. Ruugi moo def jantu njolloor.
Ruuga moo def jantu njolloor, suuf si Isa roona, si Isa roo Rahman, xëy di sam-sam fil anam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bi mu tëddee gis loolu la xam ne baayam dem na. Mu ne suñu borom, manumaa yenn responsabilité yu diise nii sama baay di dund. Mu jóg ci diggu guddi gi, sangu, solu, kaalawu, teel a njulu dem ci jàkka ji. Ñaata at laa wax la def ngaa xam? 3 at musul jiite. Baay Mamour Jaxate rek kay jiite. Waaye fajaru keroog bi mu xëyee dem ci jàkka ji, ci place bi imam bi di taxaw la taxaw. Ñu lool noddu fajar, asalaatu xayrun minan nawm, taalibe yi génn jëm ci jàkka ji, fekk maam Seydi ci place bi ilimaan bi di taxaw. Keroog fajaru keroog moo leen jiite. Biñ jullee ba pare ci jàkka ji la des, mel ni ku daanu jël. Ñépp ci jàkka ji lañ ko bàyyi ba ci Baay Mamour Jaxate. Góor gi Seydina Mandione yabaloon di góor gi Massayer pour mu dem jox annonce bi Seydina Isa, ci jàkka ji la ko fekk. Bi ñëwee ne ka Ndakaaru laa jóge ci ndigalu sa Seydina Mandione, nee na sa baay feebar bi dafa tar lool ci moom, bu dee bëgg nga kaa teg bët balaa mu fi jóge na nga gaaw ñibbisi. Mu ne ka Massayer, mu ne ka laay, mu ne ka li xew matuma nëbb. Mu ne ka effectivement sa baay jóge na fi. Mu ne ka dellul nu mu gën a gaawe, na nga leen xamal ni maa ngi ñëw.
Mais fee yegg si wu ma bu ko kenn denc. Góor gi Maseer départ egsi Dakar le même jour, ne leen Seydina Isa nee na mu ngi ñëw. Ñu gaaw dépêché Baye Malick Mbaye, gaawal demal ca gaar ba teeru ko. Mu dem le vendredi. Seydina Limaamu guddi aljuma la génn àddina, alxamis ci guddi, 14 fan ci weeru koor. Baye Malick Mbaye dem ci gaar bi le vendredi, xaar ba train bi ñëw, Seydina Isa nekku ci. Mu xëy samedi delluwaat, train wu samedi bi ñëw, maam Seydi nekku ci. Dimanche mu delluwaat, mais dimanche dafa ñëw fekk beneen place bu uuteeg place bi mu fekkoon samedi ak vendredi, parce que dafa fekk gaar bi fees dell ak ay nit yu sol ay yére yu weex. Mu laaj lu xew, ñu nekk ñi sol yu weex ay labbe lañu ak seeni élèves ñu jóge Dakar, Tëngéej ak Thiès. Am na góor gu dëkkoon Yëmbal gu tudd góor gi Mor Touré, moo nekkoon goro soxna Aji Ja, magu Papa Laay Ja, ci élève bu labbe yi jóge woon Thiès la bokkoon. Train bi egsi ay côté takkusaan, Maam Seydi wàcc ci wagon bu mujj bi la nekkoon, ànd ak góor gi Masamba Njaay, góor gi Mamour Jaxate, Baye Libaas Mbuub ak Maam Yoro Ndeela.
Limal ñamu àndal keroog Seyxu Libaas Jon ak Sëriñ Malick Njaay Tëngéej boole ca Baay Maamuro.
Fi la sunu Yonent ba woo wutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabaam.
Roowalaay Paate Ware Jóob Seyxuna.
Aliyu wan Seyxuna Libaas
Buub ñooy saaba ya boole ca Baay Maamuro. Wuutu fi Samsul Huda la jote ay martabaam seede sa Baay Maamuro.
Mu wàcc nuyoo jàmm sante, xëcc Baye Mali Mbaye nekk kaay, mu ñëw. Mu nekk am sama baay baa kenn denc ko? Mu nekk kenn amul fitu denc ko te egsi woo. Mu nekk lu gaa yi wax? Mu ne nee nañu dañ koy denc Cambérène boo ci àndee, comme Yoff bi mu doon woote ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon. Mu ne ko déedéet, yonent bu génn àddina fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónnee comme ni mu ma yónnee.
Abay Libaas ne ma jàppal sa doomi day bul werante ak moom ba mu wàccee Yaraax yow la jëkk a àndal tubaab ba ñëw di ko seenoo sa kaw musique ba di jib ngir turam wu rëy wa nu tàmpeel aras mu jàpp ci buuram sëriñ si ñëw di ka diinga Libaasa yaa wane yoon wee li nu fekkoon Limaamu Laay di ko jaamoo di ko diinga Libaasa lay lay sa bay Libaas ne ma jàppal sa doomi ndey bul werante ak moom ba mu wàccee faxaar yara santa buuram tubaab ba ñëw di ko seenoo sa kaw musique ba di jib ngir turam wu rëy wa nu tàmpeel aras mu jàpp ci buuram sëriñ si ñëw di ko diinga Libaasa yaa wane yoon wee.
An sama baay baa kenn denc ko, kenn amul fitu denc ko te egsi woo. Lu gaa yi wax? Nen dañ koy denc Cambérène boo ci egsee, comme Yoff bi mu woote woon ñi ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon. Déedéet, yonent bu génn àddina fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónnee comme ni ma ma yónnee. Nekk ñu lu ñu def fii borom yére yu weex yi? Mu nekk bi nga egsee laaj naa leen, ay labbe lañu, nee nañu suñu borom moo leen xamal ne yonent Yàlla Isa mi suñu borom yéege woon démb tey jii lay wàcc te ci place bii lay wàcc. Mu ne comme bërëb bi ñun ñoo fi tudd Isa, ñun julli ñun te dem suñu yoon. Wanu leen boppam. Il faut aussi ngeen xam li ngeen gëm lu mu doon. Bu ko àddina gisul bu mu leen déranger, ñi koy tëj ba rek la ko suñu borom di wan leen nëbb. War ga war fas wi ka Baye Mali Mbaye indi di fasam bu mu tuddee Maanatulaay. Bi mu demee bay génn Yaraax ci la taxaw ak ñi mu àndaloon julli tisbaar ak tàkkusaan boole leen julli jamaan. Mu ngi àgg Yoof ginnaaw timis, bàyyi labbe ya Yaraax ñuy bàcce cóoree ca Yaraax, mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñépp a waaru na.
Mu daal di wuutu Maam Libaas, daal di dëggal la Maam Libaas ni woon Isaay wuutu palaas bi, ni woon Isaay wuutu palaas bi, may matal daawatana. Seydi Isaa daal di taxaw, yëkkati diine ja ca kaw, li bëgg xotti ko mu ñëw ba ñëpp naan fi yéeme na. Mu veillé bu baax ci jàngaley baayam. Seydina Isaa guide bu unique la woon, bu extraordinaire. Yàlla daf ko wërsëgaloon benn personnalité bu forte, bu forte, bu jéggi dayoo. Mu àndoon ak benn pouvoir bu yéeme, mais c'est extraordinaire, Seydina Isaa. Waaye avec loolu, ku lewet la woon. Lenn rek moo ko mënoon a merloo, mooy ndigalu borom bi. Ku néew ay kàddu la woon, daawul wax lu bari. Ku bëggoon ak dal la woon, ku bëggoon ordre la woon. Moo tax kër yi moo ko doon tracel boppam, dëkk bi it moo koy contrôler boppam. Da daan dox guddi, daawul accepté nag kuy dox guddi. Ku musa dajeel ci guddi gi dalay wax: "Demal tëddi, guddi am na borom." Ku daan veillé ici aussi ci yar xale yi la woon. Abdoulaye Thiané wax na ni Seydina Limaamu daan na leen wax ni góorgóorlu leen ci yar seeni doom, parce que kii ñëw ci sama ginnaaw ku sévère la. Bu ngeen yarul seeni doom ba mu ñëw di leen ko yaral, du neex ci seeni xol. Bi 1949 jotee, mu dem Ndar ba ñëw, ci la daanu feebar. Taalibe yi sonnoon lool ci lu ko faj, mais xamoon na ni moom day dellu ci boromam. Junjoon na ko lenn ci ay jegenaaleem. Am na benn chef menuisier bu nekkoon Dakar bu tuddoon Amadou Ba. Avant Seydina Issa di dem Ndar, woolu naka ne ko: "Amadou, li ma la doon liggéeyloo fu mu toll?" Mu ne ko: "Daanaka pare na, vernis rek moo ci des." Mu ne ko: "Bu paree na nga dem ci sama rakk Ayta Seen mu jox la pay, parce que man pare naa Ndakaaru." Amadou Ba nee na man comprendre ma woon lu mu jublu ci pare naa Ndakaaru, lu dul ginnaaw bi mu génnee àddina. Ma gis ne delluwaatul Ndakaaru ba mu génnee àddina, kon xamoon na ni day dem. Taalibe yi, mbokk yi ak xarit yeeg jege ñaale yi, amul lu ñu dajul pour Seydina Isa Ruhullahi wér. Daf leen daan wax ni dina jafe lool ngeen am li ngeen bëgg, parce que Yàlla li mu bëgg rek kay am. Gis nga, Yàlla li mu bëgg rek kay am. Boo ko xamee, billaahi di nga noppalu ci anam bu extraordinaire. Yonente Yàlla Yuusuf dañ ko dugal ci teen bi pour rey ko, waaye deewul. Ñu yóbbu ko ci marché bi di ko jaay pour mu doon jaam, Yàlla def ko buur. Gis nga, boo xamee ni li Yàlla bëgg ci jaam bi kese mooy am, li doomu aadama yi di pexe du la sax yëngal. Seydi Hadji Malick dafa laaj ci Taysiir ne: "Hal min muzilin lima qad kaana yuriduhu rabbul ibaadi alayhim rabbi Allahu?" Ndax am na kenn rek koo xam ne mën naa far li nga xam ne moom la borom jaam yi bëgg ci ay jaamam? Déedéet, déedéet. Wa naafidun xaakimun fiina iradatuhu kama yashaau wa jallallahu yallahu. Li Yàlla bëgg ci jaam bi kese mooy am. Boo xamee da ngay noppalu. Wala ku mel ni maamu ku tedd ki di Cheikhuna Ahmadou Bamba ci Wasilatu Rubuux, da nga koy gis muy jàkkaarloog boromam naan kaan: "Yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata fa ridan wa sabru." Mu nekk: Yàlla, li ma soxla su ma la ko ñaanee, boo ma ko joxee damay gërëm, mais boo ma ko xañee, non seulement damay muñ, mais damay bég ci xañ bi ma ko xañ, parce que fal manu wal ataau xataan minka laa min siwaaka wa raditu anka. Ndax xam naa ni joxe ak xañe ku dul yow du ko def, te lépp loo xam ne ci yow la jógee sedd na sama xol. Fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo xam ne jox nga ma ko rek yiw la, parce que ku baax luy lor du jóge ci moom te yaa fi gën. Li suñu borom bëgg ci jaam ñi kese mooy am. Yaa suñu borom day wax ak yow doomu aadama ci kàddu goo déggul, naan laan: "Yabna aadam, turidu wa urid, fatruk ma turid lima urid, utika ma turid wa anfaaka fi ma urid, wa in lam tatruk ma turidu lima uridu an'amtuka fi ma uridu wala yakunu illa ma urid." Da ngay bëgg, may bëgg, bàyyi li nga bëgg, fekk si ma ci li ma bëgg, ma jariñ la ci li nga bëgg, defal la li ma bëgg.
Boo bàyyiwul li nga bëgg ngir li ma bëgg, ma sonal la ci li nga bëgg, te àddina bi dara du fi am lu dul li ma bëgg. Mu ne leen dina jafe lool ngeen am li ngeen bëgg, parce que li suñu borom bëgg ci jaam bi kese mooy am. Mais nag daf leen a yërëmoon, daf leen a yërëmoon lool, ñeewante leen ci effort yi ñu doon def. Moo tax mu accepté woon finalement dem pour consultation hôpitalu Dantec. Mais avant muy dem, dafa wax rakkam Aïcha Sène ne ko accepté naa dem ñu diagnostiqué ma, mais bu médecin bi proposé ñu opéré ma, na ngeen bañ, parce que li suñu borom dëxëñ ci sama biir yellul ci doomu aadama mu di ko teg ba. Mu dem Dantec, ñu xool ko, xam li ko dal, proposé defal ko opération. Mu ne tout sauf ça, décidé dellu Cambérène. Le médecin marqué bu hôpital principal ak médecin chef bu hôpitalu Dantec ànd ak Lamine Gueye ñëw fekk ka Cambérène, di ka saraxtu pour mu accepter ñu defal ko opération bi, parce que gëm nañ ne buñ ko opéré day wér. Mu ne leen déedéet. Ñu nekk sang bi, jarul ngay delluwaat ba Dantec, mën nañ dem ci école Cambérène bii, jël benn salle de classe, transformé ko salle d'opération, defal la fa opération. Mu ne déedéet. Ñu dellu ak découragement, kenn bëggul Maam Seydi Fall. Keroog daf leen a ñeewante ba yabal secrétaire am Mbaye Ndoye, nekk demal wëral ma Lamine Gueye, xamal ka ni su ma insisté ne kenn du ma opéré rek, dama doon koo xam ni damay suivre ay instructions, li may def dañ ma koy wax. Ginnaaw gi Adolphe Diagne ñëw, doomu Blaise Diagne, médecin la woon, di ko rendre visite. Seydina Issa ne ko Adolphe, bëgg naa lool ci li nga def, rafet na lool, ndax man bàyyi laa ci yow. Adolphe ne ko doo sama bàyyi dara sang, parce que boo nekkoon sama bàyyi di nga ma may droit wu ñu opéré la. Bu ñu opéré da ngay wér maam, parce que yow da nga doon valeur boo xam ne kenn warulaa seetaan ngay dem, addina da laa war a jariñoo. Seydina Issa ne ko Adolphe, wax nga dëgg, waaye li Yàlla bëgg kenn mënu ci dara. Le dernier jour egsi, le dernier jour egsi, Seydina Issa tëdd ci ëtt bi ci benn mbaar buñ ko defal, ay kilifa wër ko. Mu ne leen lu ngeen xalaat ci sama situation? Ñu ne ko ñun de dañoo jàpp ni valeur bu mel ni yow waruñu koo seetaan muy dem lu dul dañoo épuiser suñu moyen, lépp luñ war a luñ mën a def rek dañ koo def ba mu jeex takk, loolu lañ gëm. Mu ñeewante leen ndeysaan ba ne leen accepté naa rencontré waat médecin yi. Ñu yabal Mbay Ndooy pour mu wër ji leen. Mu toog ak taalibe yi tëdd, ñu wër ko. Keroog la wax Ilimaan Mamadou Wade nekk sa bàyyi Tafsir Ndikam Wade ak Cheikhuna Ahmadou Bamba ñu ngi noonu di dem. Rendre nañ ci visite le dernier jour. C'est des informations yu authentiques yu wër. Gaa yi wër ko, mu jekki-jekki ba ni ruu bi dem na. Jigéen ñi tàmbalee yuuxu, mu jógaat.
صاحت البنت وهي تدعى بمانة لاي خام سيدنا من ما جعل keroog maam Seydina mu ngay waaj di dem xat xaadoo ibnu Bamar Gay wa Aysatun saxiira fawzo lu baytihi.
Mu jóg ne leen kon su ma fi jógee nii ngeen di def, suturaal leen, waar leen, delloo leen ci seen borom. Jóg taxaw, dox ba ci néegam, mu dugg. Soxna ay seen rakkam nee na ci néeg bi laa ko fekk mu toog di bind ak loxo buy loxo. Mu ne keroog maa ko jàppale mu tëdd. Ci moment boobu la Mbaye Ndoye egsi ànd ak le médecin marqué bu principal ak médecin chef bu Dantec, bàyyi leen ci perron bi, moom mu dugg ci chambre bi malade bi ne. Ci instant temps boobu lañu dégg Seydina Issa muy tagg boromam, di bàkk boromam, di tagg boromam, di bàkk boromam, ba benn instant mu ne tekk.
Soxna Ayta Seen nee na maa dawal sama loxo ci dënnam, daal di dafa mel ni nekkatu fi. C'était le 21 août 1949, vers 19 heures. Nañ ko arrêté. Keroog ñu nekkoon ci chambre bi, Seydina Mandione la, Seydina Babacar, Soxna Ayta Seen, Ilimaan Mamadou Wade, Dun Faati Ndooy, Mor Marème Diop ak Mbay Ndooy ñoo nekkoon ci chambre bi. Ñu hésité ci fan la ñuy denc Seydina Issa. Ñii xalaat ni war nañ ko mën a denc Yoof ci wetu baayam, am ñu ne war nañ ko mën a denc Cambérène. Seydina Babacar ak Baye Dun Paate gis ne war nañ mën a retenir proposition bu njëkk bi, denc Seydina Issa ci wetu baayam Yoof. Ci lañu gaaw dem, Maam Mbay ak Baye Dun Paate dem Yoof pour préparer fi ñu koy denc. Seydina Mandione consulté yenn notable ci waa Cambérène, mais kenn ci ñoom gisul ñuy bàyyi Seydina Issa muy génn Cambérène. Soxna Ayta Seen nee na consulté na ma Seydina Mandione, na ma rak loo ci xalaat? Ma ne ko sanga, loo xalaat rek man moom laa xalaat. Mais Seydina Mandione ni ma 3 fan yii di weesu yëpp Seydina Issa sonn na lool, mu ngi nekkoon ci diggante dund ak dee. Wax dëgg sama xol attanul ma di ko sonalaat ñu koy jegat jegatee diggante Cambérène ba Yoff ak yoon wu naqari. Soxna Ayta Seen ne ko wax dëgg Yàlla, loolu ngay yëg, man mii moom lay yëg. Diggante 1 heure ak 2 heures du matin ñu yóbbu ko.
يأتي بعدهما سمبين يخبرهما أوصاه سيدنا
Diggante 1 heure ak 2 heures du matin lañ ko jël indi ko ci place bi ñu ko denc tey. Ilimaan Mamadou Wade moo leen ko doon indiqué. Bu ñu egsee mu ne leen fii lu Seydina Issa waxoon ci ak dundam ne bu génnee àddina nañ ko
فاتركوني بكمبرين إن مت فيه فاعلموا سأتبع.
Seydina Mandione moo ko jullee. Keroog bi mu ko tiimee, avant muy kàbbar, dafa wax ni jëmma ji ma tiim, suñu borom utalu ko woon morom ci àddina, te tooñ goo xam ne man Seydina Mandione du ma ko musa baal doomu aadama mooy ku may tëkkaale ak Seydina Isa mi ma tiim. Daal di kàbbar, allahu akbar, taw bu oyof commencé wàcc. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, asalaamaaleykum, taw bi taxaw. Ñu gas war ko denc. Ñeent ci saaba yu mag yi ñoo dugg ci biir kàmba gi pour recevoir corps bi. Ñu tëral sang bi, jàmbaar daanu. Biñ demee bu war a xëpp suuf ci kawam, kilifa bu mag yuuxu ne leen ndax da ngeen koy suul? Ilimaan Mamadou Wade ne ko dañ koy suul kay, parce que ngën di mbindeef sax dañ ko suul. Man dañu may suul, yow dañu lay suul, képp ku teew ci jotaay bi dañu lay suul. One day di nga jékki-jékki am feeling bu mel ni da nga doon nelaw, jékki-jékki rek yow mel ni da nga sentir ne dafa am lu muuru sa kanam, ngay yëkkati sa loxo pour muri ko, loxo bi du bouger, mel ne dañ koy yeew. Nga sentir ne sa kanam nii rëkk sës ci yow, rëkk suuf la, dafa sës ci yow. Nga sentir ne sa ginnaaw suuf la, sa suuf suuf la, sa kaw suuf la. Nga réalise ne man dama dee, man dañu ma suul. Nga jéem a bouger, mu jafe ci yow.
Da nga sentir ne wet nga tëddee, wetu ndogoor, wetu ndijoor, te sonn nga, nga bëgg wëlbateeku pour jaaxaan, gis ne kan mi ndaw na ndawaay goo xam ne jaaxaan bi sax c'est impossible. Ce jour-là, ce jour-là, ci ngay réalise ci ne lu bari loo doon dañ dañu ci sa àddina amul benn njariñ. Keroog lu la suñu borom musa nattoo, moo xam ñàkk la, moo xam wéradi la, moo xam ñàkk gu la nit ñi ñàkk faale la, ak lu mën a doon, keroog walaay dina woyof ci yow ci anam bu extraordinaire.
Dëgg la.
Mais keroog ngay xam ne lu baax rek moo am solo. Da ngay mel ni kuy laajte naan: mais ana nit ñi? Keroog suñu borom moo lay tontu. Nga dégg benn voix buy jóge ci Rabbul Izzati naan lan: zahabu wa tarakuuka wa fi turaabi dafanuuka walaw baxaw maaka maa nafauka. Ne dem nañu bàyyi la, dañoo gas ba mu xóot ñu suul la, mais buñ fi desoon ak yow sax du tax ñu mënal la dara rek. Rabbul Izzati wal Jabarut nga amal affaire. Keroog kan mi day lëndëm, da ngay soxla mu leer, day xat, da ngay soxla mu yaatu, mais len nag kese moo mën a doon sa wéttal keroog, mooy jëf yu baax yi nga nekk woon ci àddina. Billaahi, keroog boo daan nekk ci deru doomu aadama yi di ci wax lu dul dëgg, dina metti ci yow. Keroog boo doon yàq gor yi, dina metti ci yow. Keroog boo doon lekk alalu jaam yi nga xam ne lawu la, dina metti trop ci yow. Keroog sa jëf ju baax kese moo lay jëriñ. Li ci doy waar mooy fi nga nekk, ñi la gën a bëgg ñoo la fa dugal. Ña doon soppe ak xarit ya ñooy ànd ñëw jël leen, dugal leen ci am kan suul ko, ñu des di xaar buur ba. Li ñu bàyyi ci mbooleem alal tey du leen jariñ lu dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey ci soppeem ba. Sëgëm jëf ju baax mooy lii musal ci ab jaam ci bàmmeel. Kon nañuy farlu ci mbooleem lu ñuy man ci dénkam ba. Lii Seydina Limaamu dénk. Te mbooleem lu ab jaam di bëri ngir wutam ngërëm na wax laa ilaha illallah, mbaa du am yool ba. Nañu farlu, nañuy def lu ñuy man ci dénkam ba. Lan la Seydina Limaamu dénk ci keroog lu lay jariñ ci bërëb boobu? Bokk na ci taamulul xayr. Nee na dee leen jëflante aw yiw. Lépp looy def lu jëm ci doomu aadama na nekk lu baax. Tahabbu, bëggante leen. Lu la Seydina Limaamu dénk li nga war a farlu mu jariñ la ci jotaay boobu, daana wax ni saa yu ngeen solee seen dàll di dox, make sure que ni fi ngeen jëm fu baax la. Lépp loo xam ne lu bon la, bu leen fa kenn dégg. Daana wax ni dee leen xool seen ayib te ngeen bàyyi ayib yi doomi aadama yi. Shafii dafa wax ne lisaanaka laa tazkur bihi awrata mrain fa kulluka awratun wa linnaasi alsinu. Sa làmmiñ bi bu ci tudd ayib bi doomu aadama yi, parce que sa lépp ay ayib la te nit ñi am nañuy làmmiñ. Wa aynuka in abdat ilayka maayiban min annaasi qul yaa aynu linnaasi ayunu. Nee na saa yooyu dox ba sa bët yi tegu ci ay ayib ci doomu aadama yi, waxal ak bët bi ne que hey, nit yi am nañu bët, nit yi am nañu bët, li may gis ci ñoom mën nañ kaa gis ci man, nit yi am nañu làmmiñ, li may wax ci ñoom war nañ kaa mën a wax ci man. Ñu denc Seydina Isa Ruhullah. Biñ ko dencee ba pare, ci la Maam Mbay egsi jóge Yoff. Bi mu ñëwee ba gis fi ñu denc Seydina Isa, ci la ne alhamdulillahi rabbil alamin, fii mooy fi ñu ko war a denc. Guddi googu guddi gu metti la woon. Imam Mouhamadou Saxiir nee na ba kori wa dellu see la aj zëkkin ca weer wa ca la aj bàyyi ñu, ñu mel ni ñu ñu tëj cëb kaso. Njool ma ñibbi na. Bis ba nu ne Isa fanaan na jàmmalaay Cambérène, bu dul woon Seydi Mandione njàqare rey waa àddina. Mu ne Seydi Mandione a jaar di ñëw, mu mel ni Baye Seydi taxaw ak ñaari kaalaam yi ca kaw, danaa na ngeen gëm Rabbana. Waaye dénkaane woon na avant muy dem ci boromam. Abdoulaye Mbaye Thiané nee na Seydina Isa en 1949 wax na ak man ne ma: Abdoulaye, at mii duma ko weesu, ndax su ma ko weesoo àddina jam leen. Dañoo waxoon ni 40 at la Seydina Isa di def ci ginnaaw Limaamul Mahdi. Mu wuutu Seydina Limaamu de 1909 à 1949. 1949 mu ne Abdoulaye Mbaye Thiané, incha Allahu at mii duma ko weesu, ndax su ma ko weesoo àddina jam leen. Ne ko waaye na ngeen góorgóorlu lu ngeen man ci jëfale leen sama baay digal. Bu ngeen ko defee, ku ci dee ci yéen sama baay kay teerul boppam, mais bu ngeen ko deful, yéen ñëpp yéenay perte.
Pour tëj, 3 heures laa waxoon laay arrêté. Dama leen di fàttali, fàttali sama bopp ak fàttali leen personnalité bu unique, guide bu extraordinaire boobu ñu suñu borom boole loon. Dama leen di fàttali lenn ci ay melokaanam, parce que guide boo gis, ndamam dépendrewul ci moom nu meloon, mais mu ngi dépendre ci ñaata ci ay taalibeem ñoo mel ni moom. Ndax kuy sagal Seydina Isa nga wala déet? Ndax ku Seydina Isa bëgg ci yow nga wala déet? Ndax fa mu tëdd tey kontaan na ci ñun wala déet? Am na yu ndaw yu ma ci xam. Sama grand frère Baara am na lu mu gént bés, gént Seydina Isa génn ak àddina, ñu di ko suulaat. Mu dem wéet ak maamam Mouhamadou Saxiir, nekk dama gént bi Seydina Isa génn ak àddina, ñu di ko suulaat. Mu nekk fi ñu koy denc la ñuy def lu ko naqari. Ndewaat bi loolu lay tekki. Dinaa la fàttali tuuti ci ay melokaanam pour nga jéem a mel ni moom, te xam ne ndamam dépendre ci moom naka la meloon, mais ñaata ci ay taalibeem ñoo mel ni moom. Xalamal bu baax a baax a baax ci melokaani Seydina Isa, nga jël décision ci sa biir xol ne xaw ma nu ma meloon ci lu weesu ci sama dund, mais incha Allah su ma génnee ci salle bi dinaa nekk nit ku uute ki ma nekkoon avant ma ci dugg. Dinaa déglu melokaani Seydina Isa yi benn par benn, te dinaa décider doon am maam Seydi ca fa ma dëkk. Imaam Mouhamadou Saxiir dafa wax ni ku ma sa tiit làqu fa moom, tubaab yi xam na la fa moom, daawuñu ko sànjaafu moom, mooy terme Seydi yéeme na. Déglu bu baax. Ku ma sa tiit làqu fa moom, tubaab yi xam na la fa moom, daawuñu ko sànjaafu moom, mooy garmi Seydi yéeme na. Koo xam ni ku tiit ci sa ginnaaw lay làqu, keneen ku ne am na droit ci ragal ba mu des yow. Ndeysaan, benn tuile mës na yàqu ci chambre am, mu woo góor bu ko koy réparel, Baye Issa Fall. Baye Seyna Ndoye. Seydina Issa mu ngi toog ci biir néeg bi, ndeysaan, fi tuile bi yàqu bi toll exact foofu la toog. Góor gi yéeg ci kaw, dindi piis yu mujj yi pour teg tuile bu bees bi, mu mal placé ko, tuile bi sar. Mu yuuxu: "Sang bi, dawal!" Seydina Isa nekk a daw tuub karaay. Nee na li ma yëm mooy Seydina Isa fi mu toog la toog, téye tuile bi, tàllal loxoom te jot naa ci.
Kon sey dey roowu Raxmaan.
Danay maadi yoo ba yaaram bala
Yaa walaay, sey dey roowu Raxmaan ba yaaram bala roo walaay, sey dey roowu Raxmaan ko ba yaaram bala roo walaay, yow gënal nga nu sunuy lay te yaa gën sunuy maam. Roo walaay, yow gënal nga nu sunuy day te yaa gën sunuy maam. Roo walaay, jiyaar ji ci baatin bu doon saayiro dem loo nga daaneel. Roo walaay, jiyaar ji ci baatin bu doon saayiru dem loo nga daaneel ci góor ay junni.
Ku ma sa tiit làqu fa moom, tubaab yi xam na la fa moom, daawuñu ko sànjaafu moom, mooy garmi Seydi yéeme na. Da nga war a chaque fois di méditer lan laa war a def pour nekk source de sécurité pour doomu aadama yi, parce que maam Seydi noonu la meloon. Doon leen ñu yaru, doon leen ñu teey, doon leen ñu lewet, mais doon leen ñu am fit, ñu ñeme, ñu jàmbaare.
Parce que Seydina Isa, mais imaginez ci boo defee la xóor ba gëlëm ci sa mbir ba seet ba xalam, doo xalam lu dul bëgg a dem li Isa fi saati.
Roowalaay ay jàmbaar nga àndal, ku lay sooru gental sa ngànnaay nga fay dal. Roowalaay ku lay bañ du jàlla bisum jàll ba ay jaaxaan la kay dem. Roowalaay ku lay bañ du kontaan, lu waay waay du wax su wàllee ñu reetaan lu man man mu ne.
Yéen a ngi imaginer benn góor nekk ci biir dëkk bi, góor goo xam ne boo defee la xóor ba gëlëm ci sa mbir ba seet ba xalam, doo xalam lu dul bëgg a dem li Isa fi saati. Góor goo xam ni boo ñëwee di laaj si ndigal, Seydi jox la ngën ji digal, boo jëfee la njool ma digal, doo fa jóg lu dul ci. Loolu mooy première melokaan.
Roowalaay ku dem Tuuba gis pankayay daagu dox.